Booba Firawna beew na, am na doole, réew na, mel na nu ko soob. Bi mu ñëwee gouverner Égypte pendant longtemps, ay njabarkat ki boroom xam-xam seetal ko ba gis ko, xamal ko ni ko am na xale bu war a gane àddina, bu ñëwee mooy daaneel sa nguur gi. Mu ne loolu c'est très simple, xale bu juddooti ci, xam nga ki déjà moom buggul waa bànni Israël, respecté wu leen, jàppe wu leen ñuy dara. Xale bu juddooti ci waa bànni Israël nañ ko rey tout simplement, mu jeex. Liir bu judd rek rey leen bu dee góor. Ñu tàmbali mëne benn campagne. Waa bànni Israël yëpp ñu ñàkk leen di enquête. Kuñ ci gis ku jigéen ju ëmb ñu la am na ñu lay suivre, di la topp, di la topp, di la topp, di la topp ba nga am doom. Bu dee góor rek ñu génne rek rey ci saa si, sànni fële dem seen yoon. Ba am na ñu wax ne rey na 10,000 liir ak ci waa bànni Israël moom Firawna.
Rey na de.
Moussa soog a judd.
Léegi nag ñu dugg ci yonent Yàlla Moussa. Histoire am nag neex na lool te riche, macha Allah. Ma bàyyi la nga ñëw ci ak ñun.
Waaw xaaj Njaga, ginnaaw bi nga xamante ni si Shuayba dem na, toogaat nañ ay ati ati at, Yàlla soog a indi yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa ñëw fekk fi benn Firawna bu ñuy wax Ramsès II. Am na noonu lu tudd ne nañ. Moom Ramsès mi ngi ñëw, je crois bien, 1304 avant Jésus-Christ ba 1213 avant Jésus-Christ. Am ñu ne 1301, en tout cas entre 1301 ba 1304 avant Jésus-Christ ba 1213 avant Jésus-Christ. Ni existence am donc foofu la dund quoi. Période boobu régné na 66 ans. Firawna boobu bi mu ñëwee moo ñëw installé wu en Égypte. Nekk fa buur bu puissant. Ñu defal ko lu nekk, mu conquérir le monde. Égypte gouverner àddina bi. Ñu nekk ci loolu di ci dund, waaye diine amatu fa, ngëm Yàlla jeex na fa. Depuis ba fa Yuusuf jógee la yàqkat ya yàq lépp lu fa doon diine. Firawna boobu boo gisee ñu ko le Firawna de la Renaissance, parce que c'était un franc-maçon. Moo tax ñu le Firawna de la Renaissance, mu tudd Ramsès.
Ramsès.
Ce qui veut dire Ra M S en hiéroglyphe, ça veut dire fils du dieu soleil, parce que c'est un Illuminati. Da doon jaamu jant bi. Moo tax ñu koy wax le fils du dieu soleil, Ramsès. Dañuy def ni Ra, dañu koy bindee en hiéroglyphe, dañuy def benn cercle mu am cab mu représenter le soleil, Ra. M mooy comme M McDonald boobu, M McDonald yi may wax noonu, ñi am na ñuy comprendre li may wax. McDonald li ñu koy bindee, M bi ni muy formé noonu la ñu koy bindee. Après mu am deux serpents en hiéroglyphe quoi. Ce qui veut dire Ramsès. Donc moom dañuy wax ni kuy wax Sith mooy baayam. Mais de son vrai nom du Ramsès. Am na ay polémique ci vrai nom am quoi. Bi mu ñëwee gouverner Égypte pendant longtemps, ay njabarkat ki boroom xam-xam seetal ko ba gis ko, xamal ko ni ko am na xale bu war a gane àddina, bu ñëwee mooy daaneel sa nguur gi. Te booba Firawna beew na, am na doole, réew na, mel na nu ko soob. Mu ne kooku solution bi c'est très simple, te dañu ko ci waa bànni Israël gii lay juddoo. Ci waa bànni Israël Fi lay juddoo.
Fa lay juddoo.
Fekk na boobu waa bànni Israël ga fa Yuusuf bàyyi woon. Tu vois. Yuusuf ba fa bàyyi ay mbokkam génn àddina ba ci leen fa. Ñu des fa, dafa leen defaloon ay privilèges, tabaxaloon leen ay cité spéciale ñu dëkk ci. Ñoom waa bànni Israël bi Yuusuf ni ñoo leen defoon. Famille am boobu ak mbokkam ya. Ñu ko ne privilège yooyu ñu ko ne di ko am, kon ne di ko am, kon ne di ko am. Bi Firawna bi ñëwee, li mu njëkk a def mooy daaneel leen, daaneel loolu, nangu privilège ya, tojate yañ leen joxoon, ñu dëkk ci ay bidonville. Waa bànni Israël nekk ay pauvre léegi, ñëw di liggéey ay taxanu matt ak ay mbindaanoog liggéey yi nga xam ne moo gën a ñàkk koom-koom. Moom lañ doon liggéey. Donc il devient des gens yoo xamante ni si représenté tuñu dara foofu. Yàlla nag bëgg a génnee ci ñoom ab yonent. Xam nga Yàlla moom dafa garaaw.
Waaw.
Bu ko neexee mu fekk ñi nga gën a faible, mun la foofu laay génne yonent ba.
Maa la yoonam néew ci.
Ñu xamal Firawna ni ko: Firawna, xale bi daaneel sa nguur gi dana juddu ren, te ci waa bànni Israël lay judd. Mu ne loolu c'est très simple, xale bu juddoo ci, xam nga ki déjà moom buggul waa bànni Israël, respecté wu leen, jàppe wu leen ñuy dara. Xale bu juddoo ci waa bànni Israël nañ ko rey tout simplement, mu jeex. Liir bu judd rek rey leen bu dee góor. Ñu tàmbali mëne benn campagne. Waa bànni Israël yëpp ñu ñàkk leen di enquête. Kuñ ci gis ku jigéen ju ëmb, ñu la am na ñu lay suivre, di la topp. Di la topp, di la topp, di la topp ba nga am doom. Bu dee góor rek ñu génne rek rey ci saa si, sànni fële, dem seen yoon. Ba am na ñu wax ne rey na 10,000 liir ak ci waa bànni Israël moom Firawna.
Rey na de.
Moussa soog a judd. Nee na rey na 10,000 liir ak ci waa bànni Israël. Demoon na ba mujj gi ñoom amatuñu woon ay liggéeykat, amatuñu woon ay ouvrier, parce que waa bànni Israël ñoo doon gérer, ñoo doon ouvrier yi, ñooy liggéeyal nit ñi. Mujj gi ñu ne Firawna: est-ce que doo def boo reyee at mii Nga tëbal at ma leen, ndax amatuñu ay bon, kenn juddootu ci.
nga tëbal at mi?
Noonu Yàlla def yaayi Moussa ëmb Moussa.
Ndeysaan.
Waaye biir ba plat, amul biir buy jóg. Boo doo ko xool mukk ba ne kii dafa ëmb. Am na ñu mel noonu. Ñuy ëmbee noonu.
Amuñu, waaw, amuñu biir.
Waaw, ñoo xam ne bu ñu ëmbee doo gis dara, kenn du ko xam. Mu def mu bokk ci ñi nga xam ne noonu la ñuy ëmbee. Muy dem ba nag xale bi toll ci war a gane àddina. Fekk na boobu gars yi ñu ngi ci campagne yi, di wër, di dugg ci kër yi, di seet, di loqar ci. Fekk yaayi Moussa toll ci war a am Moussa war a gane àddina. Bi mu yëgee ni mat dikk na, mu dugg ci biir néegam, am doom mu judd di Moussa. Fi mu tegee ni xale bi di xalaat lu mu war a def ak lu mu war a def rek.
Gaa yi agsi.
Gaa yi agsi, fëgg buntu kër gi, rëng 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 rëng. Mu xam ne ñoo la, mu jaxasoo, paniqué. Paniqué, xamul lu muy def, mu xiin xiin rek ubbi ci li mu doon toggee rek, jël Moussa dugal ko ci biir rek, tëjaat ko.
Est-ce que
Gaa yi ñëw dugg ci kër gi xool moom déjà, boo ko xoolee doo gis dara lu lay wan ni ku am doom la. Gaa yi xool ci biir kër gi, xool xool, gisuñu dara. Ñu seet fu ne, gisuñu dara. Ñu xool ko moom, gis ni kii daal niruwul ko am doom. Ñu daal di ko fay génn, bàyyi dem ko fa. Ñu génn bàyyi dem ko fa, bàyyi ko fa dem, bàyyi ko fa. Firawna, Yàlla nag ni ah, Firawna beew na. Inna Firawna ala fil ardi wa jaala ahlaha shi'an. Mu ne Firawna màgg la, màgg bàggulu na, yëkkatiku na, am na doole ci kaw suuf. Mi ngi rey ñenn ci ay njabootam ci waa bànni Israël. Ku bu ñu amee ay doom yu góor mu rey, bu ñu amee ay doom yu jigéen mu bàyyee leen ko. Noonu la leen doon def, di leen toroxal. Waaye man Yàlla maay bëgg di yëkkati ñi nga xam ne dañ leen a toroxaloon ci kaw suuf, jox leen ñu nguur, jox leen ñu remplacer nguur gi, ñu donn suuf ya, ñu donn nguur ya. Attends, du waa bànni Israël. Ñu bëri dañuy jàpp ne waa bànni Israël la.
Mais du ñoom.
Du ñoom de, nègre yi la, noir yi la, les couches dans le royaume de Nabata. Xam nga, xam naa les Kémites peut-être léeg-léeg nga gis ñu boo waxee ci dara ci Afrique ñu song la, waaye xam naa peut-être fii dinañ d'accord ak man. Xam naa ni fii ñoom dinañ d'accord ak man quoi. Xam nga, mais quand même tamit li ñu ciy jàngate mooy lan? Mooy que les pharaons n'étaient pas des noirs ci benn côté. Nañ ci waxtaan rek ñun ñëpp, ñu indi raisonnement yu logique ab d'après ak ay découvertes scientifiques, mais bu ñu ko def mu nekk polémique de haine. Loolu daf may neex ñu débattre ci. Ñëpp xam nañu, c'est prouvé scientifiquement, c'est avec des preuves évidentes que ni il fut un moment les noirs ñoo doon régner en Égypte. Waaye bu ñu waxee les noirs ñoo doon régner en Égypte depuis 720 ans, 720 avant Jésus-Christ. Benn buur Égypte noir bu jógee Soudan bu ñuy wax Pianki moo conquérir l'Égypte, récupérer ko. Bi leen Assyriens yi envahir, parce que après bi Assyriens yi dañu envahir l'Égypte, dominer leen ba bëgg commencer yàq culture égyptienne. Benn jeune roi bu ñuy wax Pianki moo jóg attaquer les Assyriens, combattre leen, repousser leen, repousser leen ba génne leen Égypte, récupérer trône bi, toog ci trône Égypte yi, régné nañ fa presque un siècle. Moom la ñuy wax le royaume de Nabata. Dans le sud, dans le Soudan d'aujourd'hui, au sud de Soudan. Donc ce sont les couches. Kon donc ça veut dire que ña fa nekkoon du ñu ay noir.
Xanaa loolu mën nañu ko comprendre, je crois bien.
Wax dëgg Yàlla.
Bu ñu nee noir yi régné nañ fi, ça veut dire que ñi fi nekkoon du ñu ay noir.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
C'est aussi simple que ça. Xam nga, bëgg Afrique, ñun ñëpp ñoo gën a, kenn gën a, ñëpp a bëgg Afrique, ñëpp a bëgg der bu ñuul. Mais bu mu tax bu ñu tax ñu yàq dëgg quoi, pour bëgg a jox valeur africain. Africain am na valeur. Xam nga, ñi ngay gis ñuy lës-lësee yooyu, Afrique ñoo njëkk fii, Afrique ñoo njëkk fii, ñoom ñoo gëmul ni africain dafa am valeur.
Waaw, dañ ko ñàkk gëm.
Dañ ko ñàkk gëm. Moo tax ñuy lijjanti ay yu ñu collé colmaté pour bëgg a def africain mu am benn importance. Non, africain moo ëpp valeur ci monde bi.
Dëgg dëgg, macha Allah.
Pour man, ma xaaj ma jama Africain moo ëpp valeur dans le monde entier.
Dëgg dëgg.
Mais li mu am, nga nekk buur taxul nga ëpp nit ñi valeur.
Dëgg dëgg.
Taxul nga ëpp nit ñi importance. Nga ñàkk nekk buur taxul nga gën leen. Ñële mën nañ laa ëpp alal, taxul ñu gën la. Ñii mën nañ la ëpp nguur, ñii mën nañ la ëpp doole. Mais Gën na nekk nit ñu civilisé, ñu nité, ñu équilibré, ñu baax.
Te duñu gën.
Kenn gënu ko def africain ci àddina bi.
Wallaay.
Dans toute l'histoire de l'humanité. Donc ce n'est pas que noonu la ñuy duufale africains yi naan way way, les Égyptiens c'était des noirs, waaw, Jésus-Christ noir la, Mohammed noir la, ku ne nga def ko nègre. Loolu amul benn sens. C'est que ça veut dire que yow tu cherches du dañu la yow amuloo da dafa mel ni c'est comme si que yow amuloo dara quoi. Tu représentes rien, tekkiwoo dara, ngay colmater ay bagages jàmbur pour coller ko sa bopp pour nekk. Donc pour man, ces gens là ñooy tuutil africain. Mu ñu mel noonu, ñiy raisonné noonu ñooy tuutil africain. Moo tax nag ginnaaw bu ñu fa jógee, Pianki ñëw combattre les Assyriens, repousser leen. Après le règne am, ñëw installé wu en Égypte. Moo tax Firawna mu doxale noonu. Ah, soxna si dem, gaa yi jugg ci biir kër gi, génn dem. Ñu toog tuuti, soxna si ñëw ni: "Ah, doom ji day xam naa ni moom kenn waxatu ko."
Sooy na.
Sooy na. Mu ubbi cin li.
Fekk ñaam bi sooy.
Fekk xale bi ci biir cin li muy bax, waaye lakkul, yëgul benn lakk-lakk.
Te ñaam bi sooy na, yàpp boo sooy na.
Lépp ñor na, mais xale bi moom mi ngi flotté ci biir ndox mi, ngi visage bi génn. Rafet lool. Mu fexe ba génnee ko, teg ko nële. Loolu sang na ko daa nekk ba mu set. Moom Moussa, loola sang na ko ba mu set. Mu jaaxle nag, nan la war a def léegi? Liir baa ngi nii, gars yi dañ fiy ñëwaat rek, tôt ou tard dañ fiy ñëwaat. Waaw, léegi nu mu war a def nag? Yàlla ni ma wax yu yaayu Moussa ni ko: "Jëlal sa doom ji nga def ko ci benn lu mel ni genre gaal bu ndaw."
Daal ko condamné.
Je veux dire, comment dire, waaw, li ñuy def xale. Nga teg ko ci dex gi, nga bàyyi ko mu dem, dinaa la ko delloosi. Nee na Yàlla nee na xaw tuuti yaayu Moussa xol bi tëb.
Wallaay, du ko attan.
Wallaahi, ndeysaan. Mu ba pare nag mu def noonu, jël benn berceau en bois boo xam ne du senn, mu jël lal ci ay morceau ci biir ba mu duuf, jël Moussa tëral ci biir, génn ba ci dex gi, teg ko ci biir dex gi ba max mu dem.
Allahu akbar.
Waaye loolu dalu xelam nag. Mu ne doomam bu jigéen bi: "Toppal ma ko, del xool ba xam fu mu jëm."
Toppal ma ko.
Xale bi topp ko, gis gaal gi jëm kër Firawna. Ma ne ko kon day yàqu ngeen. Laa ilaha illallah.
Fañ bañ Kañ bañ mu gis ko fa, Yàlla yóbbu ko foofa.
Yàlla jëmee ko fa, ma nga jëm kër Firawna. Xale bi topp ko. Yaay ji nag daane ko: "Bul xool rek mel ni da ngay xool dara ci géej gi, del catu bët nii rek di dem, parce que boo fixé ci biir ndox mi dañuy xam yow mi am luy dina xool."
Am na lay Waaw.
Dina xool kii lan lay xool, bu séenee loolu day dem jëli ko. Léegi xale bi di dox nii ci tefes gi, mais di catu bët affaire bi, affaire bi di flotté naan nii di dem. Ñu naan déet, waaye mu ñëw ba kër Firawna di jàdd di teer. Laa ilaha illallah. Yaay Moussa ni sayee kon moom jeex na.
Yàlla man affaire.
Wallaahi.
Sa të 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 të.
Mi ngi fekk nag ay jaamu Asiya di sangu ci dex gi, ay servantam ñuy sangu. Am na ñuy wax ni doomu Firawna bu jigéen la, mais c'est pas vrai. Donc loolu relaté bi juif di relaté la.
Mais Asiya la.
Asiya la, ay servantam ñoo doon sangu. Bi Moussa ñu jekk-jekk rek gis gaal gi teer di ñëw, ñu ngi ko tëj nag, ñu ni ñu daw njëkkanti ko, paccax paccax yi, daal di jàpp affaire bi, xëcc ñëw teg ci biti. Ñoom liñ jàppoon mooy xëy na trésor moo ci nekk. Bi ñëwee la ñu ko kulbét tijji ko. Bi ñu ko tijjee, gis ci biir benn liir. Liir bi mi ngi tëdd jaaxaan, bët yi mi ngi bleu rafet, xef yi gudd, moo am rafet, leer nañ di briller. Ñu ne leer, ñu daw ni nañ ko wax soxna si. Ñu daw ni ko: "Ah, soxna si, am na lu xew de. Ñun daal benn liir moo fi teer te Asiya amul doom, moo ko Firawna amuñu doom." Asiya bintu Naamus, am na ñu ko jox du baayam ni du Naamus, indi beneen tur, waaye bintu Naamus mooy bi gën a wér. Asiya di ko xool xale bi, dafa amoon ci yaramam benn feebaru ngal.
Loxo bi dafa ngal, benn loxo bi.
Moom Asiya.
Moom Asiya ku rafet la woon ba jaaduwul, mais benn loxo bi dafa am lu mel ne benn genre ndoxu siti bu ci jàpp ba xaw a mel lu yàq loxo bi noonu, moo mel lu xaw a wow.
Ndeysaan.
Naka la dikk xool Moussa rek, Yàlla rof ko cofeel, mu bëgg ko.
Oh.
Mu jël loxoom teg ko ci loxoom boobu, teg ko ci Moussa rek, loxo bi ni far wér ci saasi.
Ah.
Mu yëg ni kon xale bi am na lu ci ne. Mu daal ni ñokket coppet xale ba, yëkkati indi biir këram, daal di xaar ne kon ñi dem leen, ñooñu dem. Mag ñu jigéen yaa ngay taxaw di surveiller scénario bi yëpp, mi ngi koy gis. Soxna si toog ba Firawna dikk, mu ne ko: "Man daal Firawna, tey dafa am lu fi xew." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dafa am gaal gu fi teg, benn liir nekk ci bu rafet, mi ngi nii, liir bi nii la mel." Firawna ko, mu ne ko nag: "Damaa bëgg nga bàyyi ko bii, nga bàyyi ko, man ma adopté ko, ñun ñu adopté ko, mu nekk suñu doom, comme maa ngi amuñu doom." Firawna ne ko: "Boo ko soxlaa nga jël ko, man soxlawuma ko." Mu ne ko: "Waa, man soxla naa ko, bàyyil ma adopté ko." Daal di jël Moussa, Firawna bàyyi ko mu adopté ko. Waaye Moussa di yuuxu yuuxu yu méttee méttee métti, kenn mënu koo nàmpal. Ku ko jox ween mu lànk, bu ñu indee meew bu ko xol mu lànk, maanaam du jël biberon, du jël meewu kenn, di jooy rek. Xale bu jigéen bi, mag yu jigéen bi am benn xel dikk ni leen: "Man de xam naa soxna soo xam ne moom xale bu mu nàmpal nga nangu." Ñu ne ko: "Demal nga woowi ko mu ñëw." Mu dikk woow yaayu Moussa ni ko: "Kaay ñu nàmpal Moussa, ñu fay la."
Waaw, jur sa doom. Ñu lay fay koy nàmpal.
Wallaay, soxna si agsi, mais ak benn peur.
Ragal lool.
C'est pas évident nga ñëw téye sa doom mel ni doomu jàmbur nga yor.
Waaw, mënul nekk.
Yombul.
Waaw, déet.
Te il faut mu jouer le jeu, te bu defee benn geste bu ndaw rek, Di naan kii moo jur xale bi, parce que léegi xamuñu ko jur.
ñoo xam ne kii moo jur.
Donc xamuñu ba xam waa Bani Israël la wala arabe la, benn xale bu teer noonu rek la. Waaye tey jii bu ndaw si defee benn affaire rek, dinañ xam ne kii moo ko jur te waa Bani Israël la. Kon boo defu ndànk ñu saakal pexe xale bi. Mais mu def quand même le maximum possible pour bañ a manifester dara. Noonu la di koy yëkkati liir bi, moom yaay Moussa, nàmpal ko. Moussa sex nangu, ñu ne alhamdulilah, mu nàmp ba rek ñu fay ko xaalis, ni ko demal, ni ko bis bu ne del ñëw di nàmpal, ñu lay fay.
Te wax nañ sax ni bi muy ñëw, bi yaayam di ñëw di ko nàmpal si, musóor gi mu ko laxase woon.
Waaw.
Yére ba la sol.
Ah, mën na nekk, lu mën a nekk la.
Te ñoom mun ñu.
Duñ ci bàyyi xel, mën nañ ci bañ a bàyyi xel.
Allahu akbar.
Loolu Yàlla moo leen koy nëbb. Waaye daal li wér mooy soxna si dikk na moom nàmpal ko. Ndeysaan, dem léegi bis bu ne mu dikk di ko nàmpal, ñu koy fay. Moussa nekk biir kër Firawna nag di fa màgg. Di nekk fa di màgg ba mu jigi muy jàng raam, soxna si bëgg ko loor. Firawna nag maanaam bañu ko. Xam nga xale moom bu màggee ci say tànk rek, Mënatoo ko bañ.
doo ko mën a bañ. Déedéet.
Firawna di ko xaw a xool daal comme doom daa nekk. Waaye nag soriwu ci. Bi Moussa demee bay jàng dox, di jàng raam, fekk Firawna fi mu toog ci tronam, Moussa ñëw jafandu ci tànk yi di raam ba agsi, jafandu ci tànki Firawna yi. Firawna di ko xool rek, mu gis muy kër kër yi ak kattan gi, parce que Moussa dafa am kattan. Même bi muy nekk xale bi noonu, da nga yëg ni xale bi xale bu am kattan la.
Doole yonent la.
Doole la ci am. Firawna di ko xool muy lës lësi di lës lësi ba taxaw, jàpp ci yootu sikk mu Firawna bi, jàpp ko rek fàqat ko, fiq ko rek, Firawna rëccale.
Def na njaajaan njaay de.
Waaw, am lu mu def.
Ma ne ko def na njaajaan njaay.
Def na njaajaan njaay. Allahu akbar.
Def na njaajaan njaay de.
Firawna réagir.
Ba mu rëccale.
Daal ni: "Mais xale bii, est-ce que xale kese la?" Parce que ñaar ko jaaxal.
Doole ji.
Doole ji, force moom, yëg na force bi xëcc si kim bi, jàpp na ni force bi du force xale bu. Donc am benn doute bu ndaw bu ko dikkal.
Mu ne kii ngone ngone ak lëf.
Mu ne xale bii ndax xale kese la? Daal ni def, daal ni benn daggam: "Indil ma benn plate nga def ci ay xal ak ay tàndarma, nga dékku ko. Bu jëlee tàndarma ji bàyyi xal yi, ma xam ni kii nit la ku xam ni muy def. Bu jëlee xal yi nag, ma xam ne xale la rek."
Ndeysaan.
Dafa xamul dara. Ñu teg ci palaat bi nii tàndarma yi ak xal yi, jël côté xal yi féetale ko ci Moussa, jël tàndarma yi mu féete ko ginnaaw. Moussa ñëw bëgg a jubali ca tàndarma ca. Jibril dikk téye loxo bi, forcé ko jëmee ko ci xal yi. Moussa jàpp ci xal bi, yëkkati ko, yëgul lakk, Yàlla def ci moom yëgul lakk, mu yëkkati ko teg ko ci làmmiñ mu lakk ko rek, mu sànni ko. Ci la Moussa jëlee dotom googu mu am. Ci la Moussa jëlee làmmiñam woowu munta wax.
Moo tax mu ne: "Rabbi israh li sadri wa yassir li amri."
Wa yassir li amri.
Wahlul uqdatan min lisaani.
Wallaay ndeysaan.
Yafqahu.
Parce que làmmiñ wa Mënutul woon wax wax bu leer.
Moom du wax.
Dina wax quoi, mais wax ju du leer.
Du leer.
Day buy wax ku ko xam, xam nga ni yenn saa di gis nit koo xam ni buy wax doo ko comprendre, mais ñi dëkk ak moom, ñoom dañuy xam li muy wax.
Dëgg la.
Moo tax Xaarun moom day xam li Moussa wax parce que dafa dëkk ak moom. Moo tax nag moom mu ne ko nag Xaarun na ñëw parce que moom dina ma comprendre, dina xam li muy wax, te Xaarun am na éloquence. Moo tax bu ñu eggee foofu mu laaj, mu ñaan yooyu lu Yàlla. Waaye làmmiñ yoo noonu la lakke. Moussa ni ko. Soxna si jël ko, Moussa nekk fa di màgg, ñu defal ko ay privilège nag parce que kër buur la dëkk. Muy dund dund gu teey, dund gu dal, nekk ci loolu moom Moussa di ci dund, di dem, di dem, di dem ba nekk màgg, nekk ponkal, mu am kàttan, nekk am mbër. Moom xam na ci xolam ni moom ci waa bànni Israël la bokk. Moom xam na ko bu ko leer nañ. Ñii commencé nañ di ko xam, am na ñuy dute. Waa bànni Israël xam nañu Moussa mii ci ñoom la bokk. Parce que dañ koy xàmmee. Xibti, maanaam les coptes ak les Israéliens niroowuñu. Coptes yi ñoo gënoon xonq, moom la ñuy wax xibti. Mais ñële ñoo gën a weex, Israéliens yi ñoo gën a weex. Moussa nekk ci biir dëkk bi di ànd di dem ak a dikk. Kër buur la dëkk, benn prince la, doomu buur bu ñu adopté la. Bien que du nekk roi, mais day am ay privilèges yu bëree bëri. Donc mu nekk fa noonu di dem ak a dikk moom Moussa, ba benn bis mu gis benn waaye téye benn Israélien di ko dóor dóor yu metti waay. Parce que mu waa ji romb mu Moussa, mu woo ko ni ko: "Moussa, doo ma dimbali ci waa ji?" Moussa dikk ni waa ji: "Bàyyil jàmbur." Mu ne ko: "Bàyyi du ma ko bàyyi, kooku mooy kiy lakkal Firawna yàpp." Mu ne Moussa: "Du ma ko bàyyi de tant que nangul yenu sayu matt bi yóbbul ma ko." Booy bi ni ko: "Da nga may fay." Israélien bi ne ko: "Da nga may fay pour ma yenu ko yóbbu ko." Mu ne ko: "Du ma la fay dara, di nga ko yóbbu par force." Mu lànk, mu koy escanté escanté yu metti. Moussa tere waa ji àtte ni ko bàyyi ko, waa ji të di dóor. Moussa téye téye mu të. Moussa xaw a énervé rek tëgg waa ji croisé.
Ëpp naa def.
Dóor ko rek tël, mu ne kàndang seddu guy. Li may wax ci dëkk bu benn waaye dama koy wax, xam nga dëkk bu baree dof. Ma ne ko dëkk bi, benn policier dafa ma mas a wax benn wax bu am solo. Mu ne ma: "Sëñ bi, gis nga dëkk bi, nga xeex fi ñu gañe la moo gën nga xeex fi gañe."
Waaw, dëgg dëgg.
Ma ne ko: waaw. Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Boo xeexee ak benn waaye mu dóor la dara toj sa bopp." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Da ngay dem plainte ko, yow toog ñu fay la xaalis, mën nga ci am 300 000, 500 000. Nga fayee ko ko, dem kole sa bopp, dem jaaxaan sa kër tëdd di noos sa xaalis. Moom ñu yóbbu ko ca kaso ba." Mu ne bu dee yow yaa ko def nag, yow la ñuy jàpp, yow yóbbu la ca kaso ba.
Ba pare alamaan.
War laa fay, liggéeyatoo lu tolloog weer wala 3 weer yi ñu la tëj. Say mbokk nelawutuñu, ñuy jóg ñuy baagante prison ba. Mun ma loolu lu ko jar.
Dara Dara jar ko.
wax nga dëgg de. Léegi nag ma ne waa ji, xam nga danger, mën ngaa tasanteeg benn dof boo xam ne ci tali bi mën ngaa wax rek mu saaga la. Xam nga da ngay gis booy yu mel noonu ñoo xam da ngay wax rek ñu saaga la.
Maa la ko wax.
Ci circulation bi. Mën nga romb sax xaw a kii ni ko: "Mais booy, xool fi ngay taxaw." Mun la waayow nangam taan.
Maa la ko wax.
Léegi bu la Yàlla dimbaliwul nga wàcc, mën nga énervé. Ma ne imaginer toi nga demoon tey dóor ko xale boobu rek, mu ne kàndang sedd say loxo. Fekk ku repp la.
Waaw.
Yow nga war a dem ci kaso bi ay 10 ans parce que da ngaa rey nit ko. Benn xale la waxante circulation bi rey ko. C'est tout, loolu la ñuy wax.
Waaw, loolu la ñuy wax de.
Léegi nag nga war a dem kaso bi ay 10 ans, say mbokk di baagante de ba ko ñëw, sa kër tas. Pour benn dof rek boo xam ne saaga na la, nga bàyyi ko mu dem, nga dem.
Wallaay wallaay.
Nga ne ko jërëjëf, waaw góor, nga bàyyi ko te dem. Moo tax nag fi Moussa nag loolu dalu ko. Bi mu énervé dafa dóor waa ji. Waa ji ni xàndang seddu guy, mu tiit. Mais fa mu nekkoon kenn gisu ko. Moussa dem ba ca ëllëg sa, mu rombaat waa ji di xeexaat ak keneen Israélien bi. Moussa dikk ni ko: "Yow nag sa waay da nga bëri problème quoi, yow chaque jour fi ñu la fekk yaa ngi am problème ak nit ñi, ay xeex ak ay histoire ngeen di." Mu wax ak moom, Moussa xaw ko gëdd. Mu ni ko: "Yow Moussa, da nga maa bëgg a rey comme ni nga reyee woon démb waaja." Waa ji mu doon dimbali ba rey nit. Moo ko weer.
Xool loolu rek.
Israélien la, moo ko weer. Ñu ne: "Ah, kon ndekete Moussa ko rey." Affaire bi egg kër Firawna. Information bi, seen waa ji ngeen doon enquête ku ko rey fan yii yëpp.
Moussa ko rey.
Ndekete Moussa ko rey. Gars yi ni kon wëri leen Moussa. Am genn góor gu baax dikk ni ko: "Moussa, dëkk ba ña ngay réunion Pour jàpp la, te bu ñu la jàppee dañ lay rey boo deful ndànk.
pour jàpp la.
Dawal, loolu laa lay sant." Moussa tiit ndeysaan, fëkk ay dàllam, tegu ci yoon wi di daw di dem. Gaa yi tasaaroo di ko wër. Góor ga damaa fàtte nu mu tudd ndeysaan. Góor gi ko waxoon loolu moom dañuy wax ni mooy góor ga nekk ca Yaasin. Gaa yi dikk di ko seet, ñii jaar nii, ñii jaar nii, war ay fas. Góor gi nga xam ne moo ne Moussa jaaral nii.
Bi gars yi di ko moo leen jaar leen nii ma seet, man maa ngi jaar boor bi parce que fii jógee naa fi, nekku fi, maanaam côté bi Moussa jaar.
Moo ko rawale.
Moo ko rawale. Mu leen fa laa jógee, nekku fa, maa ngi koy seet parce que xale boobu dafa yabaate, fokk ñu sàkkal ko pexe. Di jaar leen boor bi ak boor bi, ñii tas jaar ñii, ñi jaar nii.
Moussa mën na rëcc.
Moussa mën a rëcc. Ndeysaan, Moussa nit fes dem, ñu wër wër wër, gis ñu Moussa, ñu wër wër wër, gis ñu Moussa, ñu dellu toog fàtte histoire bi. Moussa di daw 3 fan yoo xam ne mi ngi daw jëm Madiana, lekkul, naanul presque.
Ndeysaan.
Day fortaat lu mën a nal.
Ndeysaan.
Mos ci as ndox.
Ndeysaan.
Parce que préparé wu ut ay provision ak yooyu. Ku ñëw ñi rek nga fëx.
Ah, génn gi préparé wu ko.
Préparé wu ko, dañu ñëw rek nga fëx rek, fi ñu la fekk rek ni la dawal, gaa yaa ngi ñëw rek nga daw. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Muy daw nag noonu di fanaan ak a yendu, di daw di fanaan ak a yendu, di daw di fanaan ak a yendu ba teer Madiana, fekk fa yonent Yàlla Shuayba bi ñu doon wax keroog.
Ndeysaan.
Moussa agsi ba ci pindu dëkk ba. Pindu dëkk ba. Baatu wolof la.
Jot dugg ci dëkk bi.
Waaw, mooy ci pindu dëkk bi, mooy ci buntu dëkk ba. Xam nga yonent Yàlla Moussa bi mu rëccee Madiana, ci kër Shuayba la ñëw. Shuayba dafa amoon ñaari doom yu jigéen kese, amul doom, amul góor, te dëkk ay sàmmkat lañ. Xam nga waa àll ba da ngay dégg ñu ni la ay sàmm la ñu am, ñu ne benn àll la bu fa nekkoon boo xam ne kenn ñi mu foon sàmm. Moo tax ñu leen di wax ñooñu àll ba, wala boog ay kaw-kaw lañu, wala ñii ni ñëw ñaari dëkk la, Madiana ak Xaykati.
Asxaabul aykat.
Asxaabul xaykat boobu dañu ne aw ab village la, ay village wala ay kaw-kaw lañ. Am ñu ne déedéet, ab àll la parce que day firi àll. Ab àll la boo xam ne dañ fa daan sàmm. Benn dëkk la. Ñii ne déedéet, benn dëkk la, mooy Madiana ba tey. Ñii ne Madiana mooy ville ba, foofu mooy àll ba. Mais yoon si ay yoon si Yàlla Suayba nag fa la dëkkoon. Moo tax bi yonent Yàlla Moussa ñëwee ci moom. Xam nga yonent Yàlla Moussa bi mu rëccee Égypte,
Madiana la ñëw.
Daw 3 fan ci àll bi yoo xam ne lekkut, naanul.
Ndeysaan.
Ak seeg coonaam, ñëw ba jub dugg dëkk bi, yab ci teen yi, mu dem tëdd ci genn keroog garab fële di noppalu tuuti moom Moussa. Mu gis gaa yi tiim benn teen, mbooloom yëpp war jur gi wër leen, ñuy wëgg di wëgg, ku ne wëgg di tànq di sotti di jox jur gi ñuy naan. Waaye mu am beneen teen bu ubbee na le boo xam ne moom kenn laalu ko. Mu gis nag ñaari xale yu jigéen yu taxaw na le yor seenu jur écarté wu. Moussa ni leen: "Waaw yéen, xanaa da ngeen dul wëgg?" Ñu ne ko: "Ñun kat sunu bàyyi moo wax bu ñu jaxasoo xale yu góor yi, dañu xaar ba ñu wëgg ba pare ñu soog a wëgg, te bu ñu defee li ci des mu ëpp dañuy fekk teen bi daanaka mu jeex, dañuy am problème." Moussa ni leen: "Xanaa da ngeen a mënta dem ci teen bële?" Ñu ni ko: "Teen bi kat nangami ponkal ñoo mën a tijji kubéer gi ñu ko ubbee, ndax teen boobu duñ ko ub."
Ndeysaan.
Moussa ni leen: "Ndax su ma leen ko ubbilee di ngeen root?" Ñu ne ko: "Waaw waaw, ba ñu ko ubbilee kay ñun ñu kii jur gi."
Ñu wëgg jur.
Ñu wëgg jur gi. Moussa ñëw ni jàgget kubéer gi moom kese teg ko nële.
Doole yonent.
Doole yonent la.
Bokkut ak suñuy doole.
Xam Moussa dafa amoon kattan. Moo tax Yàlla yonent bi daf ni gis naa yonent Yàlla Moussa amul benn graisse, dafa musclé woon, am wow koŋ. Yonent Yàlla Moussa boo gisee noonu kanam gi refroigné wu, mooy borom kanam gu diis. Xam nga léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne da nga koy xool ni ay waa ji xam naan ko soxor la. Loolu lay am.
Day waaw, day jàng.
Waaw, kanam gi mooy diis quoi. Loolu la wax naan diw kanam gi dafa diis. Da nga koy xool rek jàpp ni kii ku soxor la, ndax kanam gi mooy mel noonu. Waaye bu ngeen jëflante nga gis ni laay ndekk kii kay moo gën ci àddina bi, ndeysaan. Nga fekk ni ku lewet la, ku baax, ndeysaan, mais kanam gi moo diis. Yonent Yàlla Moussa nag kanam gi noonu la meloon, dafa nekkoon kanam gu xaw a diis, mais ndekete ku baax a baax la, ndeysaan. Mu ne leen, mu tijjil leen ko, ñu daal di wëgg. Bi ñu wëggee seen jur ba noppi, ñu ñibbi seen kër. Seen bàyyi Shuayb bu ni: "Waaw yéen, tey teel ngeen a dikk di?" Ñu ni ko: "Ñun kay bàyyi te dañoo am xéewal gu ñu am."
Ndeysaan.
Ñu ni ko: "Xéewal gi lan la?" Ñu leen ñu ko mun leen ñu daal benn waay daal, benn xale bu góor daal moo ñu tijjil teen ba ñu root. Kooku de bàyyi ni mu baaxee, kooku daal bàyyi dama da nga ko waroon jàpp surga.
Est-ce que
Gis nga, mu ne doom yi: "Dem leen ngeen woowali ma ko." Xale ba dikk ba jub yonent Yàlla Moussa, fekk fi mu tëdd, ni ko mu xam ko: "Wuyul sa papa." Daal ni wëruñu wan ko ginnaaw. Moussa jóg topp ko. Te Moussa bi mu tëddee foofu, nee na: "Yàlla, man de boo ma fi joxoon as xéewal soxla naa ko de." Ndeysaan, ñaan na loolu ci xol bi quoi, parce que boobu sonn na, xiif na, mar na. Mu ne: "Yàlla, man de boo ma fi jëndiloon as xéewal soxla naa ko."
Ndeysaan.
Léegi nag xale bu jigéen bi dikk ni ko: "Kaay wuy sama baay."
Ñu ko kon ñaan gi nangu na.
Moussa jóg topp ko, ndaw si jiitu ko, léeg-léeg sër yi xaw a naaw. Moussa ni ko: "Bàyyil ma jiitu la." Ni ko: "Léegi yow foral ay xeer fu ma war a jàdd, sànnil ma jàdd fa." Bu ñuy dox ni Moussa bu ñu war a jàdd, ndaw si sànni xeer côté bi, Moussa jàdd. Moussa ni mu jàdd ba ci bu kër gi, ba ci buntu kër gi, mu sànni ci biir kër gi.
Moussa xam ni fii la daal dugg ni asalaamaaleykum, fekk fa Suayba. Mu ni ko doom, exil. Mu ñëw, mu toog. Góor gi dem génnee cere ak meew, ñëw jox yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa ni ko suur naa.
Ah, mu waay, te mënoon ñaan xéwal.
Waaw, parce que dafa jàpp ni góor gi da koy fay ndax li mu leen rootal.
Ah.
Gis nga, te moom ngir Yàlla tax moo tax mu def. Moom ngir Yàlla tax mu def. Moo tax Xudar boo ko waxee, Moussa jommi.
Ah, Xudar wax na ko ko.
Waaw, xam nga Xudar ba ñu àndee, xam nga dinañ ñëw ci Xudar après. Xam nga bis bu ñu ci egsee. Paramètre boobu rek laa lay wax quoi. Xudar, Moussa def ni Xudar yii yëpp nga def de, bu la neexoon nga laaj pay. Mooy bi mu defee loolu, bi mu jubbantee miir ba nët kii ba rey xale ba, yooyu yëpp mu def ko pour sauver leen. Moussa ni ko yow Xudar, bu la neexoon lii nga laaj ci pay. Li nga fi def yëpp.
Ndax ñu am lu ñu lekk.
Ndax ñu am lu ñu lekk. Xudar ni ko Moussa, xanaa da ngaa def ni yaa ma gën. Keroog ba nga demee Madiana ba la góor gi joxee cere ak meew, da ngaa lànk parce que da ngaa jàpp ni da lay fay. Moussa jommi nag.
Boobu koy jommi jot na.
Li ko ku xamee loolu ci àdduna.
Est-ce que.
Ndeysaan, góor gi jox ko cere ak meew. Moussa ni ko suur na. Góor gi ni ko doom, fayuma la, lii teraanga la, ñun bu ñu amee gan dañ ko koy jox cere ak meew. Moussa soog a jël cere ak meew ma fas ci ba sant Yàlla. Ndeysaan.
Est-ce que.
Daal di toog, góor gi ni ko doom, ndax doo toog nga sàmmal ma 9 at, ma may la kenn ci sama doom yi, bu la neexee nga complété ko mu doon 10 at.
Ndeysaan.
Kuy ut foo fanaan ak ku bëgg ku la wéttali.
Tëjal buntu bi doon taxale.
Tëjal buntu bi doon jàpp. Moussa daa daw di ut si fu mu fanaan, fu mu rëccee.
Waaw.
Shuayba mi ngi soxla xale bu góor bu ko mën a taxawu ci boppam ak juróom ak njabootam.
Du Waxaale du yàgg.
Daje. Ma ngoog, Moussa ni ko d'accord fasaasa. Yow da ngay ñëw pour nëbbutu si, am nga léegi prétexte boo mën a toogee.
Waaw.
Moussa ni ko d'accord, daal di jël ku di commencé di sàmm. Léegi nag dafa amoon ci dëkk ba, ci àll boobu ñuy wax, benn partie boo xam ne ci àll bi kenn du fa sàmm ndax ay gaynde fa nekk. Gaynde gu garaaw moo fa nekk, ku fa dugg gaynde gi fàdd la, fàdd jur gi. Bi mu ñëwee, Shuayba di ko jox yat yi, yëkkati benn yat jox ko. Yat woowu muy nga xam ne moom la doonoo ci Aadama. Daanu ñëw mel ne lu dal ci kaw Moussa. Shuayba récupéré ko, wéeraat ko, jëli beneen yat, yat wala rëccaat, daanuwaat ci kaw Moussa.
Kon boobu la.
Shuayba wéeraat ko, dem di jëlaat beneen yat, rëccaat, daanuwaat ci kaw Moussa. Shuayba comprendre ni kon kii dañ ko war a jox yat bi. Mu jox ko Moussa yat wa, mooy yatu Moussa woowu mu yor. Foofu la ko jëlee ci Shuayba. Moussa yat woowu la yor di ko sàmmee, dem ci àll boobu ñu xam ne gaynde gaa fa ne, dugg fa ak jur gi. Bi mu demee, gaynde ga génn, Moussa dem song gaynde gi, fëgg ko yat wi mu sedd guy.
Waay.
Yat wi la ko dóor, mu mel ni ab kënu lañ ko dóor. Gaynde gi sedd guy. Moussa di fa sàmm jur gi di duuf, ñëpp jaaxle. Waaw, Moussa benn Moussa ñëw ñibbiseeg wékk ko gaynde gi sa waay.
Waaw góor waay.
Indaale kadaaro gaynde ni ko suuf bëcc. Dëkk bi yëpp ne lihaa illa, ñëpp jël seenu jur jox Moussa ni ko sàmmal ma. Dëkk bi yëpp kenn ku nekk jox sa Moussa sa jur léegi, parce que moom ñeme naa dugg ci àll bu garaaw.
Wallaay wallaay.
Ni ko léegi dema sàmmaaleel. Moussa léegi di sàmmal waa dëkk bi yëpp. Laa dëkk bi daal ne léegi nu ñu koy fayee nag? Ñu ne léegi li ñuy def mooy at mii lu judd di góor Moussa moo moom, lu judd di jigéen ñun ñoo moom. La judd lépp ci ay mbote di góor, Moussa am mbote yu góor yu baree baree bare. Ñu ne déwén nag lu judd di jigéen la Moussa moom, la judd lépp di jigéen.
Ñu joxaat Moussa.
Ñu joxaat Moussa mu am gétt. Noonu la fa nekkee moom yonent Yàlla Moussa ba def fa 10 ans.
Kon loolu waral bi muy delluwaat mu jiital ak gétt.
Mu jiital ak gétt. Moo tax bi muy dellu mu yor géttu xar.
D'accord.
Ak njabootam ànd ak ñoom. Bi mu dellu si, góor gi la ni ko woon dama lay may ci sama ñaari doom yi kenn. Boobu Shuayba mi ngi am ñaari doom yu jigéen, kenn ki mi ngi tudd Dayya, kenn ki tudd Saforia.
Est-ce que Dayya, Saforia.
Dayya ak Saforia mooy ñaari doomu Shuayba yu jigéen ya. Mu ni ko doom, kon may naa la Dayya. Moussa ni ko man Saforia laa préféré.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara, xamuñu lu tax. Xaw ma lu tax. Ku nekk am nga sa raison yi bopp yoo xam ne moo tax mu choisir Saforia. Góor gi ni ko kon amul problème, jëlal Saforia, ñu may ko rakk ja. Moom la Moussa àndal. Am ak moom njaboot ba ñibbiseem jot nag, mu xëy nag ni day dellu léegi ñibbi si Égypte ga mu jóge woon ginnaaw 10 ans. Xanaa ginnaaw 10 ans boo ko defee ci àll bi, defe naa ni boo sàccee ci réew mi Nga daw beneen réew toog fa 10 ans.
Boo ñëwee da ngay valable.
Boo ñëwee da ngay valable. Xëy na looloo tax Moussa def 10 ans. Xaw ma ba xam gars yi foofu lañ jëlee 10 ans yi.
Doy na waar de.
Xaw ma nu mu demee noonu.
Doy na waar de.
Waaye lu yéeme la. Bu ko defee njego, kon xam naa noonu la ñuy yem ci Moussa. Ba incha Allahu alxamis ak jàmm. Ñu kon ne bu fuñ ci yemaat rek, peut-être Moussa ñu am ci trois épisodes wala quatre épisodes pour mu jeex histoire Moussa. Bu ko defee kon noonu la: salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.